Tuddee rek day mel ni moom da nga koy gaani, day jékki-jékki rek commencé di la sonal, lu nekk lay wax nag. Bàyyil Fabrice rek fi mu toog ngir Yàlla, Modou Fall.
Ñu ngi xalaat bu baax tamit suñu waaja Abdou Nguer.
Jërëjëf.
Ak ñu nekk ci prison bi yëpp quoi.
Merci, merci beaucoup président. Ca dañuy tàmbali nag waxtaan bi. Deuxième jour tournée économique bu président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, ak programme bu chargé bi mu amoon, waaye programme boo xamante ne nappkat yi nekkee foofee ca Guet Ndar dañoo génn di kaas que ne boolewuñu leen ci boobee programme. Modou Fall, ci itam gisuñu ci seen bopp, amul sax ci recevoir bi muy def li nga xamante ne moo di responsable yu Pastef yi. Ñoom kenn koo xamante ne ñu ngir mën a wax jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom moom la ñuy jànkoonteel la, Modou.
Ñoom nappkat yi, xam nga boo nee Ndar nag ni napp gi, Ndar moom dëkku ndox la, te dëkk la boo xam ni it daanaka li fa gën a fës wala koom gi fi koom ëpp lu muy génnee mooy napp gi, ndax lépp lu jëm ci wàllu jën, keccax ak yéet ak ñoom seen daanaka géejjeeg yépp, paañ ak ya ca aju, booy xool côté boobu la ëppee. Kon bu président jógee di dem, ñu ne ko fan nga jëm, mu ne ci usine si suukar bi laa jëm ak baykatu ceeb yi. Nappkat yi war nañoo laaj lu tax, ndax boo fekkente ni tey tama li ma ci jaaxal mooy tournée économie bi ñu ko tuddee. Président mënoon na ko tuddee baalu ji àq, ndax tournée économie dama jàpp ni ki koy def war na am lu muy inauguré loo xam ne moo ko commencé woon yeggale ko, wala bu ko commencé wut it état commencé ko mu yeggale ko, wala mu def pose première pierre. Mais tournée économique boo xam ni du da ngaa def pose première pierre, du da ngaa inauguré, lu dul li nga fas yéene rek mooy jóg di dem def sa tournée. Usine bi nga xam ne moom la ñu wax ne mooy compagnie sucrière, usine bi defar suukar ak usine bi nga xam ak baykatu ceeb yi. Mais yooyu bala nga ci def tournée, man dama jàpp ne li ci war a jiitu mooy avant tournée bi nga dugaloon ci sa loxo ba ñu xam ne sa loxo demoon na ci. Su boobaa boo defee tournée pour def visite ba xam li nga dugaloon sa loxo lan la jur, c'est important. Mais tournée économique boo xam da nga jékki-jékki rek jóg ciblé usine bi, usine ba bay nappkat yi ñoo yey ñaxtu, laaj lu tax boolewuñ leen ci, laaj lu tax visité wuñ seen secteur bi, laaj lu tax, laaj lu tax. Ndax nag boo xoolee ñoom bokk nañ ci secteur yi gën a bari problème, bokkee ci secteur yi ëpp njëriñ ci réew mi. Ndax Fatima, kenn mënul xëy ba suba ba ngoon, néew na réew mi nit xëy suba ba ngoon te laaloo lu bokk ci jën. Boo laalul jën da nga laal géej gi wala keccax wala lu ci aju, si pax ak ñoom yéet ak yooyu yëpp a ngi ci biir. Waaye nit ki mën na xëy suba ba ngoon du laal ceeb d'abord. Léegi nag bu fekkente ne dem nga fu mel ne Ndar, ngay tourner jéggi leen, ñoom danañ taxaw laaj seen wàll ci nar wi, ndax nag ay sénégalais nañ bokk ci réew mi di participer ci développement wu réew mi, mu doon seen liggéey, doon seen gagne-pain. Kenn ku ci nekk la ngay yëngu, boo sañoon président yëg ko, ñëw ca xam jafe-jafe yi ci nekk, yam ca mën a saafara mu saafara ko, lam ca mënul mu diggee ca, wala mu xool lu mu cay def ak fu mu cay yem. Waaye bu fekkente ne nag dugg na fu mel ni Saint-Louis ak tertu bañ ko tertu démb ca Ndar, waa Ndar génn tertu ko tertu bu xumb lool te dagan wan ko ni ko fii moom dëkkub Mansour Faye la, jàpp gi nga ko jàppit dara neexuñu ci, génnee ay morceaux yu rouge, génnee ay pancarte def ci Mansour Faye, yuuxaloo sabaraan mu demee noonu. Loolu yaakaar naa ñoom ñi nga xam ne nee nañ lu tax bokkuñu ci ñi nga xam ne ñoom nañuy def visite, am nañ ci plein droit, parce que tout simplement ci réew mi la ñu bokk ñoom, te it dañuy participer ci réew mi. Waaye man li ma gën a yéem mooy visite bi, lan mooy solo si ak lan moo ko undu. Visite ñun li ñu gis chef de l'État yi ko fi daan def, muy tàmbalee ko ci Abdoulaye Wade ak ki nga xam ne mooy Macky Sall, fépp fu ñu daan dem visite, bu ñu daan dem da ngay gis ñuy inaugurer ay chantier yoo xamante ni si moom lañ fa def. Buñ ca jógee da ngay gis ñuy teg, ñuy def pose première pierre. Mais visite boo xamante ni si yow bi ngay dem.
Est-ce que du rupture bi ñu woote la?
Rupture bi lan la? Loxoy kese.
Ah, rupture la ñu woote.
Ah, rupture bi naan loxoy kese la. Rupture dox di dem rek, yéeg ci oto ñuy klaxonné rek, jiitlante di dawal, loolu mooy rupture. Loolu la nit ñi soxla.
Da nga ne président bi bu njëkk ba da daan dem di inauguré wala muy dem di dalloo, waaye tey jii comme ñoom dañoo woote rupture, xëy na ci rupture bi la bokk.
Rupture mooy bañ a def dara. Ok, dama laaj, rupture mooy bañ a def dara. Boobu rupture koo soxla, bañ a def dara mooy rupture.
Yow déggoo maa ni maa de.
Ah, dégg naa ko ankay, moo tax ak ma ko dañoo mën a waxtaan maak moom. Rupture daal mooy kon bañ a def dara mooy rupture bi. Pourtant juumoo, ndax ñoom it loolu la ñuy jox, ndax avant ñuy ñëw dañu doon wax projet bi, projet bi, projet bi, ba tey jii projet bi xamaguñ lañ moo ci nekk, gisaguñ ko. Léegi lii mën naa am daa bokk ci biir projet bi muy di wër.
Dem ci compagnie sucrière, jóge fa dem ci baykati ceeb yi, jóge fa dem Waalo, dem Déni Biram Ndaw, dem Baak Samba Dior. Maanaam daa bokk ci liptiri bi comme ni nga ko waxee. Mais l'essentiel que mooy yaakaar naa koomu réew mi, bu président demee ba war a mën a taal ay oto, war a ñu war a mën a génnee dépense ci xale ci alalu réew mi jox ko mu dem tourner, yaakaar naa sénégalais yi war nañu teg ba dina tourner président bi kat lii moo ko tax di tourner. Maanaam daf doon pose première pierre ci lu jëm ci usine sàngam, wala lu jëm ci hôpital sàngam, wala lu jëm ci nangam nangam, wala ñu ne président de la République kat da doon inauguré lu jëm ci hôpital sàngam, wala lu jëm ci yoon sàngam, wala lu jëm ci na. Mais tournée bi lan la? Ñi ci ànd sax boo leen ko laajoon dañ naan la ñun xamuñu lan lañuy tourné, dañoo ànd ak président ni di dem rek. Moo tax ma ni waru ko woon a tuddee tournée économique, daf ko waroon tuddee doxantu, wala mu tuddee ko baalu àq après Tabaski. Ndax chef de l'état bu ne sañ nga bu Tabaski jàllee nga xool dëkk yàlla neex nga tourné fa baalu àq. Te nag waa Ndar ñu am fayda nañ, parce que tout simplement munoo nekk ci dëkk, munoo ne cim réew 16 mois, dëkk boo xam ne tàmbale woo fa dara, àggale woo fa dara, ñëw fa ne da ngay def tournée, ñuy génn di la tertu. Waa Ndar tertu wuñ ko, ñoom li ñu ko wan mooy doomu Ndar bi muy Mansour Faye bi nga jàpp te jàppe wuñ ko dara, bi ngeen jàpp te jàppe wu leen ko dara lu dul politique. Moo tax ñun ñu génn wan la suñu naqar ak suñu jafe-jafe. Ndax nag ni dëkk yëpp yëgee méttiwaay bi, noonu la ko waa Ndar yëgee. Te maire yi daan nañ ci def seen kéemtalaay kattan, ndax Tabaski ak Korite yu demee noonu, maire yi daan nañ génnee ay koppar ci seen jiba, tuddee ko li nga xam ne mooy social, di jàppale nit doole yi. Te loolu bu fekkente ne Tabaski ren dafa fekk Mansour Faye ci biir kaso bi, mën nga ni loolu amu fa, wala ndimbal yi nga xamante ni si moom la woon dimbali ñenn ñi amul. Moo tax ñooñu génn wan ko ni ko fii kat ñëw gi nga fi ñëw ñun yitteeluñu, yëguñu. Te liñ daan gis bu njëkk mooy chef de l'état bu ma saan jóg di dem ci dëkk, waa dëkk ba dañ koy yàkkamti, dañ koy xaar, dañ koy yàkkaliku, dañ koy taxaw di ko teeru. Waaye démb liñ gis mooy ay xale yu tuuti, ay 7 ans, 8 ans, ñu teg leen ci télé bi ba yenn gone sax commencé gëmmentu di tëdd ci taatu télé bi, seen yaay di ñëw di leen jël si di yóbbu. Loolu nag du teeru, kenn xamul lu mu doon.
Ay Modou.
Noonu la demee. Booy dañ doon
Déedéet, mais
Xale yu ndaw yi.
Waaw, dañ doon tëdd.
Modou Fall moo ko fekkee.
Man damaa sama bët, man sama bët yi damay xool rek.
Waaw, mais dañ ko wone.
Man yow lu ne laa mën a xool.
Booy dañ doon tëdd.
Man bari naa kersa lool, mais xool moom dama ko mën.
Ba pare amuñu woon ndox, mayuñu leen ndox, mayuñu leen sandwich.
Tëdd ci ngay gis gone gu dem ba commencé nelaw, yaayam ñëw jël si ko womat, ay gone yi 7 ans, 8 ans. Loolu nag mën nga ne du Jomaay. Responsable politique yu Pastef ya fa nekk ñoo jiwul dara militant yeeg militantes yi. Moo tax bi génn jotee gis ñu kenn, ñu dem dajale ay gone ki ay dawalkati cercle teg fa, gone yi gëmmentu di nelaw ci taat télé yeeg loolu ñu dugg ci. Moo tax loo liggéey rek loolu ngay fayeeku. Loolu mooy dëgg.
Alors Cheikh Tidiane, sur la question jëm ci visite bu chef de l'État au nord du Sénégal, njëkkee ko Podor, dem fi nga xamante ne moom moo di Saint-Louis, on a vu ci li nga xamante ne moom moo jëm ci étape bu ci nekk fi mu doon di dem, bu ci mujj bi war a doon Jama, mu war a dem xool saytu. Alors sur ce, ñu gis également que ne am na ñoo xamante ne peut-être jàppoon nañ ne foofu bokkoon na ci fi ñu waroon njëkk a dem, ndax yaa ngi koy rappeler keroog, surtout jafe-jafe yi nga xamante ne bël ba am na ko, indi na ko également ci ñi baree bari, ndax am na ñu ci ñàkk seen bakkan foofu.
Waaw, brèche bi, ah. Donc c'est vrai que question bu sérieux la. Brèche bi ñu ngi koy def naa gas en 2003, dafa yàgg. Bu ñu koy gas, mu ngi am épaisseur u 4 mètres defe naa de large, sur une hauteur de 1 mètre 50. Bu ko Ablaye Wade di sant pour ñu mettre sur place cette brèche là, c'était pour que ñu dimbali waa Saint-Louis ci ndox yi nga xam ne daf leen di sonal pour la plupart du temps. Te en dehors de cette brèche là qui cause beaucoup de victimes maintenant, li muy rey nappkat dafa bari. Xam nga ndox bi buy dem day créer ay tas de sable, day gaal gi yow doo ko gis. Voilà, souvent day ñëw rek dal ci et puis mu créer ay naufrage. Loolu la rek. Je pense que demoon na mu demoon foofu wax ak nappkat yi pour ñu wax ko pour seeni problème, da doon baax dans le cadre d'une tournée économique. Maintenant finalement aussi, man on ne savait pas que ndax tournée économique la woon wala visite officielle la woon, parce que ci seen document yi ñuy utiliser, ñaari termes yi da doon feeñ: tournée économique tantôt, visite officielle. Finalement kenn xamul loolu lan la président di def, parce que tournée économique dafa am benn caractère boo xam ne solennel bu mu yor, dafa am ay travaux yi nga xam ne war na mën a jiitu l'arrivée du président sur ci dëkk boobu. Da ngay en tout cas yebal techniciens yi ñu préparer ko très sérieusement sur tous les secteurs, surtout zone bu nekk dafa am caractéristique yu mu am. Zone bu nekk, booy dem Kolda, li la fa yóbbu sur le plan économique warul mën a bokk ak booy dem Saint-Louis. Booy dem dans les zones minières aussi, loolu li fa nekk ci problématique Li nga xam ne war na mën a intéresser le président sur le plan économique, warul mën a bokk ak kenn koo xam ne da ngay dem dans la zone du Saloum.
Région bu nekk ak
région bu nekk ak spécificité am. Donc mooy looloo tax ngay jiital ay techniciens, ñuy dem des semaines di liggéey ci domaine bu nekk. Yaa ngi dëgg. Donc dafa am un caractère beaucoup plus sérieux qu'on avait connu avec les tournées économiques. Ba pare, boo demee, tu écoutes les gens. À partir de sur place maintenant, on prend des engagements, parce que une tournée économique aussi, elle a un caractère beaucoup plus technique, beaucoup plus technique. Technicité bi moom la ci nit ñi di xaar. Président day ñëw constater déjà par le biais des expositions yi nga xam ne dañ la koy defaral, techniciens yeeg dans tous les domaines bi nga xam ne président war na ci mën a intervenir. Donc loolu amuloon ci tournée bi, amul, parce que tournée bi dañuy xëy rek ñu dégg ne du 22 au 23, xaw ma, président day dem Saint-Louis, tournée économique comme ça, brutalement comme ça. Te on sait que y a pas eu ce temps nécessaire. Xam nga tamit da ngay wax ñu naan da ngaa dëgër fit. Dëkk bi ñun ñëpp ay xarit dañu, Ndakaaru yaatuwul. Donc dans tous les ministères, tu as des amis, dans les directions, tu as des gens qui te donnent certaines informations parfois que tu peux
Et puis ak contexte bi nga xamante ne aussi demee na ko ci tabaski bi, gis nañ également mobilisation bi peut-être c'était pas.